Sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina wa habibina wa qudwatina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonanta Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi ànd di woy ba léegi gannaaw mbaaxub Yàlla ak dëppaleem jàngat ak fàttalante ci téere bu màgg bi tuddoo Kitaabu Tawxiid. Kenn ci boroom xam-xamu xeet bi indi ci ay leeral ak i faram-fàcce yu am solo, tuddee ko gannaaw loolu al mulaxas fi sharxi kitaabi tawxiid. Ñu war a tàmbale tey biiznillah ci baabu shafaa, buntu ramb, buntu ramb. Mu ne ñu dëppoo ba am diggante buntu bi ak téere bi ni annahu lamma kaana almushrikuun yubarriruuna ma hum alayhi min ashirki min du'aai almalaikati wal anbiyaai wal awliya, yaquluuna nahnu na'lamu annahum maxluquun walakinnahum lahum jaahun inda Allah, fa nahnu nuridu minhum an yashfa'u lana inda Allah. Araada almusannif rahimahullah bi hada albaab iqaamata alxujaj ala anna dalika huwa aynu shirk alladi naha Allahu anhu wa abtala kulla wasilatin tuaddi ilayhi. Mu ne ñu jamono ba nga xamante ne bokkaalekat yi dañoo jóg pour baaxal, pour rafetal, ñoom lañ nekkee ci ñaan keneen ku dul Yàlla, ci ay malaayika wala ay yonent wala ay waliyu. Bokkaalekat yi jamono bu ñu jógee ngir baaxal, ñoom dañ nekk ci shirk, ci bokkaale. Lan lañu wax, lan lañu lay? Xam nañ de ñii ñuy ñaan wolif Yàlla jublu leen, xam nañ yonent yi, xam nañu waliyu yi ak sëriñ si, xam nañu ni ñooñu ay mindaafoon lañ, ay jaamu Yàlla lañ, waaye nag, waaye ñoom de duñu am daraja bu kawe fa Yàlla. Waaw, xam nañ ni ay jaamu Yàlla lañ, waaye ñoom duñu am daraja bu kawe fa Yàlla, ba tax na ñu bëgg ci ñoom ñu romb ñu fa Yàlla. Lii maqaalatu man? Maqaalatu almushrikin al awwalin. Waaw, wuute ne ba léegi ak mushrikuun jamono bii la ñuy wax. Waaw, ngir bokkaalekat jamono ji ñoom dem nañu ba melale seeni kilifa ak seeni sëriñ, génnee leen ci nekkin, ci nekk doomu aadama, nekkatuñu ay doomu aadama. Ñii ñoom du ñoo wax ni Na'lamu annahum maxluquun, ay mbindaafoon lañ. Waaw. Kon ñu njëkk ñi nangu woon nañ ne ñiñ doon jaamu maxluquun, ay jaam lañu. Waaye nag jamono ji moom da ngay dégg nit di la wax sëñ diw kenn xamul lu mu doon, du nit, du malaaka, du jinne, kenn xamul lu mu doon. Waaw. Lañ bëgg nag mooy ñoom ñu rambu ñu fa Yàlla. Jamono ba bokkaalekat yi layee lii, araada al musannif bi hada al baab iqaamata al xujaj ala dalik. Kii taalif téere bi nag mu bëgg indi ay lay, taxawal seen kaw ay lay yu dëgër ni ñoom loolu ñu lay huwa aynu shirk, loolu mooy dëgg-dëgg bokkaale. Waaw, loolu mooy dëgg-dëgg bokkaale. Dëgg-dëgg shirk mooy lan? Ñaan keneen ku dul Yàlla mu rambu la. Loolu huwa aynu shirk. Ñaan ci keneen ku dul Yàlla mu rambu la, ñaan ci yonent bi mu rambu la, wala ñaan ci jinne bi mu rambu la, wala ñaan sëriñ bi mu rambu la, huwa aynu shirk. Loolu mooy dëgg-dëgg mooy bokkaale Yàlla. Ba Yàlla tere na ko, waaye mu ñëw ngir neenal lan bépp yoon ba nga xamante ne moom tuaddi ilayhi. Gannaaw loolu mu ne ñu baatu ashafaa masdar la, mooy tur bi ñëw ci ñetteel gannaaw bu ñu tëggee fi'il ci lu weesu ak lu teew. Bi maana damm ashay ila mislihi. Waaw, damm shay ila mislihi mooy tàppe boole benn mbir ci lu mel ni moom. Waaw. Taqulu masalan shafa'tu shay shaf'an bi maana damamtuhu ila al-fard. Damamtuhu ila al-fard. Rambu naa mbir mi, ab rambu mooy sëf nga ko, boole nga ko ak benn, mujj nekk la ñaar, waaw, paire, mujj nekk ñaar. Amma shafaa fii, rambu na ci mbir mii, bi maana aanahu fi taxsili matlabihi mimman huwa indahu. Waaw, mooy dimbali na ko, dimbali na ko ngir mu mun jot lu mu bëgg, lu mu sàkk ci ku mu nekk, ci ku mu nekk. Waaw. Ab mbir boo bëgg, ab mbir boo bëgg, benn mbir boo bëgg mu nekk ci loxo keneen, mu nekk ci loxo keneen, am ku jóge fële dox diggante bi ba nga jot ci, kooku daf laa rambu, kooku rambu na la, kooku rambu na la. Waaw, ngir dimbali na la ba nga jot la nga bëgg ci loxo, ci loolu nekkoon ci keneen. Amma aaya ba nga xamante ne moom la ubbee bunt bi, qaala, mu ne wa qawlillahi taala: wa anzir bihi alladina yaxaafuuna an yuxsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyun wala shafii. Borom bi azza wa jalla ci laaya bu màgg bi mu ne wa anzir, al inzaar huwa al i'laam bi mawdii al maxaafa wa taxdiru minha. Al inzaar moom, buñ ko waxee, mooy xamle nag ba nga xamante ne tiital daf cee nekk, waaw, ak moytandiku la. Lépp luñ la xamal rek tiital la ci, di la am luñ la ciy moytandikuloo, loolu xuppe la, ñu ngi lay xupp. Kon Yàlla mu ne yonente bi wa anzir, na nga xupp. Ci lan ngay xupp nit ñi? Bihi, maanaam ci lan ngay xupp nit ñi? Bihi ay bil Quran. Xuppal nit ñi ci lan? Ci Alquran. Waaw, bi maanaam jàngale nit ñi Alquran, nga xupp leen ci. Waaw, nga xupp leen ci Jàngalal ja xuppal nit, xuppal ci Alxuraan kan? Kan? Est-ce que ñëpp la? Est-ce que ñëpp nga mën xupp ci Alxuraan? Est-ce que ñëpp nga mën waar ci Alxuraan? Est-ce que ñëpp ñoom ñoo mën jëriñ ci Alxuraan? Wa anzir bihi alladina yaxaafuun, alladina yaxaafuun, ña nga xamante ne ñoom yaxaafuun, dañuy ragal. Lan la ñuy ragal? An yuxsharu, suñu daal leen pang, dajale leen, ila rabbihim, ay yujmau wa yub'asu, dekki leen, dajale leen ci seen borom. Waaw, maanaam taxawaay boobu, mbir moomu xupp ci lan? Xupp ci nit ñi, ngir buñ leen dajale, pang leen seen borom, bés boobu, taxawaay boobu kat, jar na tiit. Lan moo tax jar na tiit? Laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'. Waaw, laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'. Déet mu leen di ñeel ñoom waliyun, ku leen jege bu mun leen dimbali. Waaw, déet mu mun leen, déet muy am bés boobu waliyun, ku leen jege mën leen dimbali, wala shafi', déet muy am tamit ku leen mën ràmm. Kon loolu mu ne fi mawdi nasb alal xaal, maanaam loolu jumla boobu yëpp dafa nekk lan? Yàlla ko wax ñoom seen xaal jamono boobu. Waaw, ay mutaxalliina min kulli waliyin yansuruhum wa shafiin yashfau lahum. Jamono boobu kat ñoom dañuy dañ ba set wecc, duñuy dañ ba set wecc, duñu am kenn ku leen jege mën leen dimbali, déet ku leen fa mën ràmm. Loolu laaya bi mu ne ñu borom bi subhaanahu wa taala dafa wax yonentam: xawwif bil quran alladina yaxshawna rabbahum min ashaabi alqulubi alwaa'iya alladina yatazakkaruuna alwuqufa bayna yaday rabbihim mutaxalliina an kulli qaribin yansuruhum wa waasitatin tashfa'u lahum indahu bigayri idnih la'allahum yu'idduuna al'udda lidhalika fa ya'maluuna fi hadhihi daar amalan yunajjihum allahu bihi min adhabi yawmi alqiyama, min adhabi yawmi alqiyama. Mu ne ñu ci laaya bi, borom bi subhanahu wa taala dafa wax yonentam sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko na nga tiital kat nit ñi, na nga tiital ci Alquran ña nga xamante ne ñoom du ñu ragal seen borom, ci ñi am ay xol yu dañ ci càggante, xol yu dëgër, xol yuy fàttaliku Yàlla, xol yu dañ ci càggante. Waaw, xol yi ñuy fàttaliku taxawaay bi ñuy taxaw seen kanamu borom, te taxawaay boobu kat duñ fa am ku leen jege ku leen mën dimbali, duñ fa am tamit ku leen mën ràmb lu dul ci coobare Yàlla. Boo leen tiitalee ci loolu, amaan na de ñu waajal loolu dëgg-dëgg waajal, amaan na ñu waajal taxawaay boobu dëgg-dëgg waajal, ñu jëf tamit ci àdduna bi jëf ja nga xamante ne moom dana leen muccal, Yàlla dana leen ci muccale ci mugalam ëllëg yawmal qiyaama. Kon sikk sàkk nekkul ni doomu aadama bu xamee ni bés ci bés yi aji taxaw la ci kanamu borom bi azza wa jal, te taxawaay boobu kat du am ku ko jege ku ko mën dimbali, du am tamit ku ko mën rambu ca taxawaay boobu. Loolu sikk sàkk nekkul ni daf ko mënul dara, mënu ko fa jëriñ lu dul lan? Lu dul mu sàkk, lu dul mu jëf. Waaw, lu dul mu jëf, jëf ba nga xamante ne moo koy muccal ëllëg ci taxawaay boobu ci mbugal Yàlla azza wa jal. Kon mu ne aaya bi daf cee nekk lan? Weddi ak delloo lay bokkaalekat yi nga xamante ne ñoom ñi ngi ñaan ay yonent wala ay nit ñu baax, yatlubuuna minhum shafaa, ñuy sàkku ci ñoom ramb. Waaw, ñuy sàkku ci ñoom ramb. Waaw, ñu ëpp ci nit ñi lu mel ni dafay feeñ seen làmmiñ yi.
Da ngay dégg waxtu bu nekk, ci béréb bu nekk, ci mbooloo yu bare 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 bare, diw kat moo ñuy rambu, diw moo ñuy rambu, diw mooy xettali jaam yi, mooy rambu jaam yi. Waaw, ñëpp ci nit ñi dañoo fas ci ay doomu aadama ni ëllëg ñoom dinañ leen rambu, ba tax na ñuy sàkku ci ñoom mbir moom. Waaw, waaye nag aaya bi moom dafa ñëw di neenal loolu. Aaya bi dafa ñëw di neenal loolu. Yow mi yaakaar, yow mi yaakaar ni sa sëriñ daf lay rambu ëllëg yowmal qiyaam, Yàlla mu ne la ci aaya bii doo fa amul ku la fay rambu. Waaw, bu amee ku fay rambu tamit, Yàlla xamal nañu ci yeneen aaya yi ñëw, ñu daal ko fi indi ni rambu boobu ci ban anam, ci ban anam lay amee. Looloo tax mu bëree ay aaya ci Alquranul Karim, Yàlla di dàq rambu, di wax rambu amut, kenn kenn rambu kenn. Nga jàngaat ci yeneen aaya mu lay wax rambu dana am de, waaye ci anam bii lay amee, ci anam bii lay amee. Kon li ñuy jëriñ ci aaya bi mooy ña nga xamante ne ñoom ñu ngi ñaan ay yonent wala ñu ngi ñaan ay waliyu, di sàkku ci ñooñu ñu jàppee ay awliya, ay waliyu, di sàkku ci ñoom ngir ñu rambu leen. Aaya bi dafa ñëw di neenal loolu, aaya bi dafa ñëw di weddi loolu. Waaye dañ ciy jàngee tamit lan yoonal biñ yoonal lan xuppe ak waar nit ñi ci yowmal qiyaama. Waaw, mashruiyatul waaz wa tadkir bi yowmil qiyaama. Yoonal biñ yoonal waar, nga waar nit ñi, xupp nit ñi ci yowmal qiyaama. Waaw, nit ñi tiit. Déet nag, bul, loolu bokkut ak waaratekat jamono ji. Loolu bokkut ba léegi ak waaratekat jamono ji, ak fàttali ak ñuy fàttali nit ñi ci yowmal qiyaama jamono ji. Ñay ko mooy ñay commercé diine l'islam, ña koy commercé di ci wut poñetu àdduna. Naka la nit di waar ay nit ci yowmal qiyaama, loolu mujj wëlbati ku nekk ay reetaan, ay reetaan ak i kaf ak i xàqtaay. Loolu ban waaraate la? Loolu ban waaraate la? Ban waaraate? Naka la nit mënee, naka la nit mën waar nit ñi ci yowmal qiyaam, nit ñi di ree? Loolu nekkatul waaraate. Waaw. Loolu foowee Alquran la. Ña koy def, ña koy def, ñooñu dañuy foowee Alquran, Alquran dañuy foowee. Waaw. Te loolu dañ koy gis lu bëri, bëri, bëri. Waaw. Ustaas diw daf mën waaraate parce que day waare nit ñi di reetaan. Waaw. Waaw. Dafa waare nit ñi di reetaan. Waaw. Dafa waare nit ñi di xàkkataay di reetaan. Waaw. Loolu du waaraate. Loolu Yàlla waxu ko. Waaw. Yàlla bi muy wax nit ñi ci yawmal qiyaama dafa wax nit ñi ci ban anam ngir def ci nit ñi lan tiit, tiit. Waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy waar nit ñi, bi muy waar saxaaba yi ci Alquran, daf leen doon waar ngir loolu jural leen lan? Tiit ak ragal ak moytu ak waajal sa bopp. Waaw. Dinañ jàngee ba léegi ci aaya bi anna al-muminin hum alladina yantafi'un bil maw'iza.
Way gëm ñi, way gëm ñi, ñoom ñooy ñay jëriñu ci waaraate. Waaw, ñoom ñooy ñay jëriñu ci waaraate. Waaw, loo tax du ku ñu waaru nga waaru de. Déedéet. Waaw, déedéet. Maanaam ka ngëm nekk ci moom, ngëm, kooku la ñuy waaru mu waaru, kooku ngay fàttali mu fàttaliku. Waaw, waaye amma ka ngëm nekkul ci moom, kooku noo koy waaree mu waaru? Amma ka gëm ni moom yowmal qiyaam moom pare na, mucc na ba pare. Ka gëm ni yowmal qiyaam moom mucc na ba pare. Waaw, dañ koy bokk rek yóbbaale, dañ koy boot yóbbaale. Waaw, lijjanti nañ ko ba, li moom mbiram lijjanti ko nañ ko ba pare, sëriñ si lijjanti na ko ba pare. Waaw, kooku lu muy tiit? Kooku loo ko mën wax mu tiit? Ah, kooku boo ko doon firil Alquran banaas du tiit, du waaru. Waaw, parce que lan? Parce que la taxoon mu war a waaru dindi nañ ko ci moom. Waaw, la taxoon mu war a waaru rocc nañ ko ci moom ba mu set wecc, jox ko lan? Jox ko kaaraange bu mat sëkk, sécurité. Bul tiit, bul ragal, bul jàq, ñun ñoo ko yor. Waaw, say mbir ñoo ko yor. Waaw, tiitut. Wa qawli, ñaareelu aaya bi la wax, la Borom bi wax azza wa jal: qul lillahi shafaatu jamia. Qul lillahi ashafaatu jamian. Mu ne lillahi ashafaa, Yàlla la ñeel rambu, ay hiya milkun lillah, moomeelu Yàlla. Rambu moomeelu Yàlla la. Fa laysa liman tatlubuunaha minhum shay'un minha. Ña ngeen koy sàkku ci ñoom, yoruñu ci lan? Lenn. Sëriñ bi ngay ñëw ci moom di ko ñaan ngir mu rambu la, yorul ci rambu la gën a tuuti, yoru ko ci. Munu la dimbali fa Yàlla lu gën a tuuti. Fa Yàlla munu la fa xëccal njëriñ ba gën a tuuti. Fa Yàlla munu la fa dàqal lor ba gën a ndaw. Yoruñu ci dara. Jami'an. Loolu dafay ñëw ko di feddaliwaat lan? Ni lillahi ashafaa. Looloo tax wuju istidlaal ci aaya bi buy wone, wuju istidlaal ci aaya bi buy wone ni shafaa, rambu moom léppam Yàlla moo ko moom, ku dul Yàlla moomoo ci dara, ci ñaari anam la. Bi ci jiitu mooy lillahi la ashafaa, lillahi ashafaa. Cosaan wax ji lan la woon? Shafaatu lillah. Waaw, taqdim ma xaquhu at-taaxir yufiidu al-xasr. Kon lillah, loolu du ñoo tënk fii lan rambu ci Yàlla kese, li benn la. Ñaareel anam bi mooy lan? Jami'an. Ba léegi jami'an dafay ñëwaat di wone ni ba léegi rambu keneen ku dul Yàlla amu ci lan? Amu ci dara. Ñetteelu aaya bi mooy waxu Borom bi subhanahu wa taala: man dha alladi yashfa'u indahu illa bi idnihi, ci ayatul kursi. Man dha alladi, ay laa ahad, dàq la. Ak man dha alladi mooy amul kenn. Man dha alladi dafay dàq, amul kenn koo xamante ne moom yashfa'u, koy rambu an indahu, fa Yàlla, illa bi idnihi, lu dul ci ndigal Yàlla. Waaw. Man dha alladi bi maana laa ahad yashfa'u indahu illa bi idnihi lahu fiha. Amul kenn kuy rambu fa Yàlla, amul kenn kuy lan Kuy sàkkul keneen njëriñ fa Yàlla. Kon fala ahad yatakallam bi shafaatin wala gayriha illa ida adina Allahu taala lahu fi lkalam. Waaw, lii boo buggee dégg dëgg, lii mooy dëgg. Waaw, waaw, lii moom léppam dëgg la. Waaw, la nit ñi di wax moom, la nit ñi di wax moom, wax ju dëgg la. Nga xam lépp dëgg la. Waaw, lépp du dëgg de. Lépp mënta nekk dëgg fii ci kaw suuf. Nga xam lépp dëgg la. Dëgg moom bëriwul ci kaw suuf, lu néew la. Waaw, laa ahad yatakallam, mooy yawmal qiyaam kenn du wax, kenn du wax, du wax bu jëm ci nekkut kuy wax ngir dimbali keneen, du wax, kenn du wax. Yonent yi duñu wax. Déglul, boo bëggee dégg dëgg nag. Waaw, yonent yi duñu wax, amuñu sañ-sañ wax. Jinne yi duñu wax, malaaka yi duñu wax, wali yu sëriñ si kenn du wax. Kenn amu fa sañ-sañ nag ubbi sa gémmiñ wax ak Yàlla wax. Déedéet, kenn amu sañ-sañ wax. Wax nit ñi dañ leen di nax rek. Wax nit ñi dañ leen di nax, dañ leen di nax, te nit ñi xamuñu ni dañ leen di nax. Waaw, ngay dégg bu yowmal qiyaamee diw, bu yowmal qiyaamee, waaw, bu yowmal qiyaamee diw de mooy def lii, wax na lii, dana wax, wax na lii, def na lii, bu yowmal qiyaamee, bu yowmal qiyaamee. Kan moo nettali loolu? Kan moo ko nettali? Bu yowmal qiyaamee, bu yowmal qiyaamee bu bëri bi ñuy wax nit ñi, kan moo ko nettali? Kan moo ko wax? Kan moo ko nettali? Ndax Yàlla moo ko nettali? Ndax yonent bi moo ko nettali? Waaw, la Yàlla nettali leer na. Yawma yaati laa takallamu nafsun illa bi idni. Waaw, nafsun, nafsun laa takallamu, na bakken yépp da ciy dugg. Yawma yaati laa takallamu nafsun illa bi idni. Bakken yi, bakken yonent yi, bakken nit ñu baax ñi, bakken wali yi, bakken sëriñ si, ñépp kenn du wax illa bi idni, lu dul ci coobare Yàlla. Waaw, lu dul ci coobare Yàlla. Waaw, yawma yaqumu ruuxu wal malaikatu saffa laa yatakallamuuna illa liman adina lahu rrahman. Waaleykum salaam. Kenn du wax. Laa yatakallamuuna illa liman adina lahu rrahman. Ka Yàlla jox permission pour wax rek mooy wax. Kuñ waxul waxal, doo wax. Waaw, doo wax. Waaye nit ñi di leen di nax, nit ñi di leen di nax, di leen nettali ay histoire, ay histoire, ay nettali yoo xamante ne tegul fenn. Ay gént ñu koy nettali nit ñi, ay gént, ay histoire, ay gént, ay léeb, ay léeb, nit ñi di ko gëm. Waaw, koo xamante ne daf lay wax diine, koo xamante ne dangay toog ak moom mu lay wax ci diine, ci lislaam, koo xamante ne dangay toog ci wetam mu lay nettali yowmal qiyaam, munu la, dana la nettali ba jeex tàkk, du la wax benn yoon Yàlla nee na. Du la nettali bi yépp, doo ci dégg benn yoon mu ne la Yàlla nee na.
Xanaa nga war a bàyyi xel, xanaa nga war a bàyyi xel tuuti, nga war a xel tuuti. Ndax loolu xelum kese nangu na ko. Waaw, nangu na ko. Kon mu ne ci aaya bi, ya'muru Allaha nabiyya an yaqula lilladina yata'allaquuna ala al-awliyaai was-salihin yatlubuuna minhum ash-shafaa, laysa liman tad'uunahum min ash-shafaa'ati shay, innama hiya kulluha milkun lillah, la yastati'u ahadun shafaa'atan li ahadin illa bi idnihi, fala ahad yamliku an yatakallama yawma al-qiyama illa ida adina Allahu subhanahu wa taala lahu fil kalam. Mu ne ci ñaari aaya yi, Borom bi azza wa jal dafay digal yonantaam mu wax ci ñi nga xamante ne ñoom seen mbir yépp ñu ngi ko wéer ci nit ñu baax ñi ak sëriñ si. Seen mbir yépp ci lañ ko wéer. Waaw, yépp ci ay doomu aadama lañ ko wéer. Waaw, duggam aljanna ci doomu aadama la ko wéer. Muccam ci safara ci doomu aadama la ko wéer. Waaw, bàmmeel doomu aadama la ko wéer. Mbiram yowmal qiyaam, kaaraangeem, lépp da ko wéer ci ay doomu aadama. Di sàkku nag ci doomu aadama yi ngir ñu ramb ko. Waaw, Yàlla mu ne waxal yonent bi ñay def loolu, ña jël seen mbir wéer ko ci ay doomu aadama, wëlbatiku di ñaan doomu aadama yi ramb, wax leen ñoom ñooñu ngeen di ñaan ramb, teewuñ ci dara. Waaw, ñooñu ngeen di ñaan ramb mënuñu ko de. Ngir lan? Ngir ramb léppam Yàlla moo ko moom. Kenn nag mënut ramb ëllëg yawmal qiyaam kenn illa bi izni, lu dul ci coobar Yàlla. Naam, kenn mënta ramb kenn. Moo tax loolu forcé nit ñi xam ko, loolu forcé mu leer. Waaw, kenn mënta ramb kenn. Benn sëriñ mënta ramb taalibe, mënta nekk. Alquran waxul loolu, Yàlla waxul loolu. Sëriñ mën rambu taalibe, mënta nekk. Waaw, yonent mënul rambu keneen illa bi izni, lu dul gannaaw bu ko ci Yàlla joxee lan? Ndigal, ndigal. Waaw, kenn du fa wax nag tamit lu dul lan? Kenn du fekkti kàddu di wax lu dul Yàlla moo la jox ndigal ngir yëkkati kàddu. Kon ñaari aaya dafay ñëw di weddi, di delloo la bokkaalekat yi lay ci lan? Ci wut bu ñuy wut ñi leen di ramb wolif Yàlla, ci ay malaayika, ci ay yonent, ay xërëm yu ñuy nataal, ci ay nit ñu baax, ñu njott ci ñoom ni am nañu leen téye ci ramb. Njotti kese la de. Waaw, gis nga nit ñi li ñuy lay jamono ji, njott. Waaw, njotti kese la. Waaw, du xam-xam. Li ñuy wax diw mooy rambu jaam yi, diw mooy xettali jaam yi, diw moo téye bato bi, bato bi dugg leen, diw moo ne saxaar si mu ngi dem, yéeg leen, diw moo ko yor. Njott kese. Waaw, njott kese, ay njott la rek. La lay wax ni njott la, lan la la mën a wax ci loolu? Lan la la mën a wax lu loolu? Lu dul dégg naa. Waaw, lu dul diw wax na, lu dul dégg na. Du xam-xam, du kóolute. Waaw, du xam-xam, du kóolute, du xam-xam, du sax moom sax luñ ko wax sax moom, du sax moom sax luñ ko wax sax moom, déedéet. Waaw, njotti kese. Waaye nag doomu aadama dafa war a moytu. Gis nga jullit ñi du ñoo war a moytu lan? Mooy seen diine ñu teg ko ci njott. Seen diine ñu teg ko ci njott, ci ay njott. Duñu, jullit ñi dañoo war a moytu seen yowmal qiyaam ñu teg ko ci ay njott. Wallahi doomu aadama mën naa njott lu nekk ba mu def yowmal qiyaam. Loolu warta teg ko ci njott. Parce que yow mbir moo xamante ne benn yoon kese la, boo ko ñàkkee jeex na. Loolu Kóolute nga ci war a am, du njort. Bu nekkee la nga njort dëgërul nag, lu ëpp ci nit ñi laa la wax, mbetteel bu mag moo leen di xaar. Lu ëpp ci nit ñi, wallahi, lu ëpp ci nit ñi, mbetteel ak rëccu bu mag moo leen di xaar. Waaw. Yawmal qiyaam sore na, waaye lu ëpp ci nit ñi, bu ñuy tàggatoo àdduna rek, dinañ xam ne liñ nekkoon lu bari ay neen ak i caaxaan. Lu ëpp ci nit ñi, àdduna bi buñ ciy génn di dem àllaaxira, waxuma yawmal qiyaam de, bu mag de, bu ndaw ba. Waaw, bu ndaw ba rek laa lay wax. As-sughra rek, bu dalee seen kaw, wallahi dana xam ne dundam yëpp ci ay caaxaan la ko teg. Dundam yëpp ci ay foo ak i caaxaan. Dana xam ne nag jamono boobu nag nay xam ni dëgg, dëgg, lépp dëgg la. Jamono boobu nag lay xam ne ñu doon wax lépp dëgg la. Mais lu mu jàpp lépp dëgg la, lépp du dëgg. Lu mu jàppoon lu ñu wax lépp dëgg la, du dëgg de. Waaw, ay foo ak i caaxaan ak i neen ak i naxaate. Moo tax aaya bi dinañ ci jàngee mbir yu bëri. Li ci jiitu, aaya bi dafay ñëw di leeral la bokkaalekat yi di wax ci sàkk bu ñuy sàkku rambu ci ay mbindaafoon. Waaw. Aaya yi dafay ñëw di wane ni rambu moomeelu Yàlla la moom dong. Waaw. Kon xoolal, fa yajibu lan talabuha minhu waxda. Kon dafay war rambu nga sàkku ko ci kan? Ci Yàlla. Dafay war nga ñaan Yàlla lan? Ramboom. Booy ñaan keneen, booy ñaan rambub keneen, noo koy ñaane? Looy wax? Dagan na masalan, est-ce que dagan na nga ne nga tàllal say loxo wax? Est-ce que dagan na masalan nga tàllal say loxo nga ne, ah, yonent bi rambu ma, maa ngi ñaan nga rambu ma? Dagan na? Ah? Dagan. Dégg nga? Boo taxawee nii nga ñaan, boo ñëwee, boo tàllee say loxo yonent bi nga ne yonent bi rambu ma, loolu lan la? Loolu lan la? Ah? Loolu nu mu tudd? Xamoo ko? Ah? Bokkaale Yàlla. Waaw. Waaw, boo waxee yonent bi rambu ma, loolu shirk la, loolu bokkaale Yàlla. Kenn du ñaan yonent bi rambu. Kenn du ñaan yonent bi rambu. Dana dagan nag nga ñaan rambu ci ban anam? Comme nga ne lan, Yàlla, maa ngi lay ñaan nga boole ma masalan ci rambu kan? Yonent bi. Loolu dagan na. Koo ñaan, Yàlla nga ñaan. Waaw, danga koo ñaan mu boole ci rambu yonent bi. Danga koo ñaan mu rambu loola ci yonent bi. Allahumma shaffi'u fiyya masalan. Waaw, loolu dagan na. Waaye munoo ko ñaan moom directement yonent bi pour nga ñaan ngir moomu ko, téye du moomee na. Waaw. Kon mu ne dinañ jàngee ba léegi ci aaya bi, aaya dafa ñëw di leeral màggaayub Yàlla ak rëyam ak wommatu, ak wommatu ba nga xamante ne mbooleem mbindaafoon yi dinañ ko wommatul nguuram gi. Naam. Te loolu kat bés penc moom la, te loolu kat bés penc, bés penc, bés penc lay leer, dëgg dëgg leer. Waaw. Loolu tax Yàlla mu ne maaliki yawmi diin. Waaw, lan moo tax Yàlla mu ne maaliki yawmi diin? Mooy buur bésu penc. Amaana mooy buur bépp bés, mooy buuru tey ak suba ak bés penc ak ba. Dafa fekk ni bés penc nag, nguuram gi. Dafa fekk nag ni bés penc, nguuram gi nag moom foofu lay leer ñépp. Waaw. Nguurub Yàlla bés penc lay leer ñépp.
Ñépp xam ni kenn nguur kenn am ko nag. Waaw, nguur déedéet, ngir bés penc lay képp ku amoon nguur rek bés penc day leen dana ñëpp, dana leen ñëpp ni ki yoratul nguur. Ñëpp a yem ci kanamu Yàlla, buur yi, jaam yi, gor yi, waaw, ñu doon buure, ñi am ñëpp a yem, benn buur doo nga yem. Waaw, bés boobu moom dana leer ñëpp ni moom buur moom kenn la, moom du ñaar. Waaw, sëriñ si, taalibe yi, ñëpp dana leer ñëpp ni benn buur moom moo am. Waaw, kon ci ñaareelu aaya bi dafay leer, dafay ñëw di saxal isbaatu shafaa liman adina Allahu lahu biha. Aaya man za alladi yashfau indahu illa bi idni. Aaya bi dafay ñëw di leeral lan, di saxal ni rambu, di saxalal rambu ñeel ka ka Yàlla jox, ñeel ka ci Yàlla jox ndigal. Waaw, amul kenn, Yàlla wax, amul kenn kay rambu fa Yàlla lu dul gannaaw bu mu joxee lan ndigal. Kon bu ci joxee ndigal lan mooy am? Dana ramb wala du rambu? Ah, bu joxee dana rambu. Loolu mooy kon bu joxee ndigal, ku mu jox ndigal da nga rambu. Waaw, aaya bi ci tegu mu ne wa qawlihi taala wa kam min malakin fi samawat la tughni shafaatuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yashaa'u wa yarda. Mu ne kam xabariya fi mawdi raf'in ala al-ibtidaa wa maanaaha kathirun min al-malaa'ika wa maanaaha kathirun min kam fii dafay ñëw lan di wane lan lu bëri ak moo bëri, xibaare di xibaare lan lu bëri. Mu nekk tamit tàmbalay wax taxaw taxawaayu lan mubtada. Maanaa bi mooy lan? Wa kathirun min wa kam min malakin mooy tolloog lan? Wa kathirun min al malaika. Yàlla mu ne lu bëri ci malaaka yi. Ñoom fan lañ nekk malaaka yi? Malaaka yi doxuñu ci suuf si de. Malaaka yi ñu ngi asamaan. Malaaka yi ñooy minda, malaaka yi ñoom ñooy jaamu Yàlla ya nga xamante ne ñoo gën a jege Yàlla ci makaan, ci place, ci béréb. Waaw, ngir ñoom ñu ngi ci kaw. Mooy ñu Yàlla, mooy ñu Yàlla, mooy ñu Yàlla, munuñu mooy Yàlla. Dégg loolu? Mooy ñu Yàlla, ñoo gën a jege. Xoola, ñoom dañoo jege ci béréb ngir ñoom ñu ngi ci kaw, yow yaa ngi ci suuf. Ah, sëriñ bi moom mu ngi ci suuf kat, newul ci kaw de. Malaaka bi moom mu ngi ci kaw. Malaaka bi moo gën a jege sëriñ bi yow ci place wala sëriñ bi mu ngi fii, mu ngi Pikine wala Thiaroye wala Thiès wala Grand Mbour. Waaw, mais malaaka bi moom mu ngi ci kaw, moo gën a jege. Waaw, du mooy Yàlla, xalaatul mooy Yàlla, mënta mooy Yàlla boobu. Fi samawaat laa tughni shafaatuhum laa tujdi wala tanfa. Yàlla mu ne lu ñu ba malaaka yu bëri nekk asamaan, laa tanfa, seen rambu du jëriñ, seen rambu du jëriñ dara dara, illa min baadi an ya'dana Allah. Waaw, lu dul gannaaw bu ci Yàlla joxee ndigal, lu dul gannaaw bu ci Yàlla joxee ndigal, ay lahum fi shafaa ci ñu rambu. Adan fan aywa. Borom bi azza wa jal, gannaaw bi ñu xibaare ni malaaka yi du ñu rambu, li ci mujj mooy xamal bu ñu xamal ni illaa lu dul nag mën nañ rambu nag. Waaw, mën nañ rambu nag, waaye ci anam bii la: illa min baadi an ya'zana Allah liman yasha, gannaaw ba ci Yàlla, ba Yàlla joxe ndigal ku ko ci soob. Waaw, liman yashaa'u min ibaad, ci ay jaamam. Waaw, gannaaw ba ci Yàlla joxe ndigal ku ko soob ci ay jaamam. Waaw, ci malaaka yi, ci yonent yi, ci nit ki baax, gannaaw bu ñu ko ci joxee ndigal.
Wa yarda, mu gërëm tamit moom la, moom Yàlla, ay anhu qawlahu wa amalahu, mu gërëm tamit lan? Waxam ak jëfam. Kon mu ne ñu ci aaya bi, Borom bi azza wa jal dafa xibaare ne lu bëri ci malaaka yi ànd ak daraja ak place ba ñu am fa Yàlla, seen rambu du jëriñ ci kenn dara. Du jëriñ nag lu dul gannaaw bu leen ci Yàlla joxee ndigal pour ñu rambu ci ku ko soob ci ay jaamam. Mu nekk tamit almashfuu fii mimman radiya Allahu qawlahu wa amalahu. Ka ñuy rambu tamit, kooku dafa war a nekk ku Yàlla gërëm lan? Ay waxam ak i jëfam. Waaw, mooy du ku nekk de. Waaw, du ku nekk de. Du ku nekk la Yàlla, du ku nekk la Yàlla di tànn ngir ñu daal di koy rambu de. Déedéet. Yàlla gërëm, xoolal, Yàlla gërëm waxam ak lan? Ak jëfam. Lan mooy Yàlla gërëm waxam ak jëfam? Bi an yakuna saaliman min ashirki qalilihi wa kathirihi. Waaw, mooy kooku Yàlla lan? Gërëm waxam ak jëfam, mooy kooku dafa war a nekk ku mucc, ku set. Kooku dafa nekk ku mucc, ku set ci bokkaale Yàlla, li ci tuuti ak li ci bëri. Waaw, mooy lan? Mooy lan? Mooy lan? Mooy kooku warta nekk lan? Warta nekk mushrik rek. Waaw, warta nekk bokkaalekat rek. Boo ko waxaatee mooy kooku warta nekk bokkaalekat. Waaw, ka Yàlla gërëm ba tànn ngir ñu ràmb ko, kooku warta nekk bokkaalekat. Mushrik kenn du ko ràmb, kenn mënu koo ràmb. Bu nekkee nag lii, déglu, bu nekkee lii ci malaaka yi la jëm, ci malaaka yi la jëm, kon keneen ku dul ñoom kenn waxaale wu. Waaw, kenn waxaale wu. Looloo tax aaya bi dafa ñëw di weddi, di teggi lay bi nga xamante ne bokkaalekat yi ñu ngi koy def ci sàkku bi ñuy sàkku rambu ci kan? Ci keneen ku dul Yàlla. Waaw, ci ay mbindeefam. Loolu mooy bamtuwaat ba léegi ci njëriñ yi nga xamante ne dañ koy jàngee ci aaya bi. Waaw, mooy aaya bi dafay ñëw di teggi, di weddi bokkaalekat ya nga xamante ne ñoom ñu ngi sàkku, ñu ngi jëfal keneen ku dul Yàlla lenn ci ay xeetu topp Yàlla, di ci boole lan? Di leen ñaan ramb. Waaw, ñu ngi jëfal ñeneen ñu dul Yàlla, dañu waroon jëfal Yàlla. Waaw, mooy ñu ngi jébbalu ci keneen ku dul Yàlla, ñu ngi jébbalu ci keneen ku dul Yàlla, moo ñu ngi jox seen bopp keneen ku dul Yàlla aduna ak àllaaxira. Waaw, di yaakaar keneen ku dul Yàlla aduna ak àllaaxira, di wéeru, di wéer seen mbir ci keneen ku dul Yàlla. Waaw, di ragal keneen ku dul Yàlla lu raw ni ñuy ragalee Yàlla. Di bëgg keneen ku dul Yàlla lu raw ni ñuy bëgg Yàlla, wala boog di ko toll, wala boog di tollale Yàlla ak ñeneen ci bëgg ak ragal ak yaakaar. Waaw, taqarrabuuna ila almaxluqin, boole ci yatlubuuna minhum shafaa, diw yaa ñuy ramb. Waaw, diw moo ñuy ramb.
Diw moo ñuy xettali, diw mooy yaakaaru jaam yi, diw mooy yaakaaru jaam yi. Sa yaakaar dana tas. Diw mooy yaakaaru jaam yi, sa yaakaar dana tas. Tas na sax, yaa ngi koy gis, waaye leeragul. Waaw. Ngir képp ku yaakaar keneen ku dul Yàlla, na nga waroon yaakaare Yàlla, yaakaar fa nga ko yaakaaree dafay tas rek. Waaw, dara doo ko fa jël. Waaw. Dara. Dañ ci jànge tamit ni rambu moomeelu Yàlla la, moom dong. Kenn du sàkku rambu lu dul ci Yàlla. Ñaanal Yàlla mu rambu la, wala mu boole la ci ñi nga xamante ne jaamam yu baax yi dina leen jox ndigal ngir ñu rambu. Waaw. Kon mu ne ñu ashafaa, rambu, la tanfau illa bi shartayn. Rambu nag du jëriñ lu dul ci ñaari charte dong. Bi fi jiitu mooy lan? Idnu rabb li shafii an yashfaa. Ndigal bu Yàlla di jox kay rambu ngir mu rambu. Waaw. Waaw, ndigal boobu ñépp la. Ndigal boobu ñépp la, dana ñëw ci kanam. Ndigal boobu yonent bi moom ci boppam mu ngi ci biir. Ndigal boobu yonent bi ci boppam moo ci njëkk, moo ci njëkk. Dana ñëw ci kanam. Moom ci boppam Yàlla ko jox ndigal. Moom ci boppam Yàlla moo koy tànnal ñi muy rambu. Kon lan la ci am? Dana ñëw ci kanam bi, dana ñëw ci, kon jaam bi lan la ci am? Dana ñëw, lan la ci am? Bu nekkee doomu aadama bay nar a rambu, Yàlla moo koy jox ndigal, Yàlla moo koy tànn moom, jox ko ndigal, tànnal ko tamit ñi muy rambu. Waaw, kon lan lañ ci am? Lan lañ ci am ba ñu mën koo sàkku ci moom boobu? Waaw. Kon kooku lan la am ci rambu ba ñu mën koo sàkku ci moom? Dara. Moom dañ koy jox ndigal, moom dañ koy tànnal, am fu ñu ko yem. Waaw, loolu tax yonent bi buy rambu ëllëg yawmal qiyaam, bi mu koy nettali da la wax mu ne gannaaw bi ko Yàlla ji dana ñëw ci kanam, gannaaw ba ko Yàlla joxee ndigal pour mu rambu, fa yuhaddu li haddan, dal koy limité. Waaw, defal ko ay daytal, ay daytal, ay limite. Waaw, ñii bu fa romb. Ashartu thani ridaahu anil mashfuui fii. Waaw, mooy gërëm ba Yàlla di gërëm kan? Yàlla dafa war a gërëm kan? Kii ñuy rambu, da ko war a gërëm. Nekkul n'importe qui, nekkul ku jóg rek, nekkul bépp doomu aadama la Yàlla di tànn ngir ñu rambu ko. Déedéet, mooy ngir ñu rambu ko. Déedéet, déedéet. Bi an yakuna min ahli tawxid wal ixlaas. Waaw, ka nekk ci tawxid, nekk ci ixlaas, wala boog ka faatu ci tawxid ak ixlaas, kooku la ñuy rambu. Waaye ka faatu ci leneen, ka faatu ci leneen, ka faatu ci jébbul ci keneen ku dul Yàlla, ka faatu ci loolu, ka faatu ci jébbul ci keneen ku dul Yàlla, ka faatu ci yaakaar keneen ku dul Yàlla comme ni nga yaakaar Yàlla, ka faatu ci loolu, ka faatu ci bëgg keneen ku dul Yàlla, sëriñ si nga gënoon bëgg, sëriñ si ni nga bëggee woon sëriñ si noonu nga bëggee woon Yàlla, ka faatu ci loolu. Ka jëloon say mbir yépp wéer ko ci ay doomu aadama, fàtte nga Yàlla, faatu ci loolu. Mbiram rek, mbiram rek mooy lan? Xam kooku mbiram mooy lan? Fama tanfauhum shafaatu shafiin. Jeex na. Fama tanfauhum shafaatu shafiin. Waaw. Yonent mënu koo ramb, malaaka mënu koo ramb, benn mbindaafoon ci kaw suuf mënu koo ramb. Waaw. Kon lii ba léegi lu muy jëlal doomu aadama Mooy mu yittewoo lan? Sellal diineem ak sellal pas-pasam ak sellal gëm-gëmam. Waaw, ngir rambu moom lii la ci Yàlla àtte. Leneen lu dul lii, leneen lu dul lii baatil, ay neen ki caaxaan ak i naxe rek, ay neen ki caaxaan ak i naxe. Ku la waxul ni rambu Yàlla moo joxe ndigal, ki ñuy rambu tamit Yàlla da ko war a gërëm. Ku la waxul lii baatil, ay neen ki caaxaan la lay wax, da lay nax rek. Waaw, loolu nag tey ji tey boo ko seetantelee mooy lu ëpp ci doomu aadama yi, nax bi ñu leen nax, nax bi ñu leen nax ci rambu. Waaw, ñoo la yoreel sa àllaaxira. Waaw, bàmmeel bul tiit, bul jàkk. Bu ñu dekkee bul tiit, bul jàkk, ñoom ñoo ko yor, ñoom ñoo ko yor. Waaw, siraat bul tiit, ñoo lay jàllale. Waaw, jeex na naxe. Kon ñu ngi ñaan Yàlla azza wa jal mu may ñu xam-xam buy jëriñ, mu dimbali ñu tamit xam-xam boobu la ñu mun cee womatu ci biir ak biti. Mu xamal ñu tamit lépp la nga xamante ne moom day waroo wala dafay safaanoo wala bokk dafay gàkkal gëm-gëm bu baax ak diine bu jub, ñu mun koo sore tamit ci biir ak biti. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina wa habibina wa qudwatina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.